أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على من أرسل لأتمم مكارم الأخلاق، سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد الفاتح القاتم الناصر الهادي، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci seen télévision bi di Al Muxtasimina TV, seen mbokk Ahmed Dame Kairé dellu si waat na ginnaaw bu mu leen nuyoo, wax leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñaan Yàlla jàmm ak yërmande, xéewal ak suturaak ak barke, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci seen kaw. Tabaarakallahu, di ñaan Yàlla suñu nuyoo ak suñu ziyaara fekk leen ci jàmm fépp fu ngeen mën a nekk. Ngi ñaan Yàlla lépp luñ joto woor ci koor gi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Rëcc rëcc buñ ci def, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Lépp lu ci des, Yàlla nañu Yàlla may kàttan buñ ko wooree. Te lépp luñ ci woor tam, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na ko Yàlla ful bam bari, parce que wallahu yudaa'ifu liman yasa. Yàlla na ko kalaase fa muy kalaase dossier saalixiina yi, Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel ne seen émission bi di njariñu koor dellu si waat na ngir waxtaane lépp lu nga xam ne aju na ci koor gi, rawatina jikko yi nga xam ne koor dinañu ko jàngal, wala mu nekk ay jikko yoo xam ne koor dafa ñëw ngir ñu sori jikko yooyu. Tabaarakallahu, kon ñi ngi woon ci jikko yi. Jikko am solo lool, ndax yonent bi laaj nañ ko lan mooy lislaam, mu ne lislaam daal mooy rafet jikko. Nee na moom yonent bi tam ñi koy gën a jege, gën a yey ci moom, mooy ñi gën a rafet jikko. Mu mel na tey benn jikko bu bon la ñuy fas yéene indi, muy jikko bu ñaaw, ñun ñëpp ñu war ko moytu, daw ko. Tabaarakallahu, muy tooñ, li ñuy tuddee ak zulmu, tooñ. Tooñ nag bokk na ci jikko yi nga xam ne dafay gàllankoor nit ci digganteem ak boroomam, dafay gàllankoor nit ci diggante ak moroomam, waaye dafay gàllankoor nit ci diggante moom ak boppam. Tabaarakallahu, mu nekk jikko ju bon joo xam ne doyoon na sëkk rek ñu wax mbon gi nekk ci tooñ. Baat bi olof di wax naan tooñ tooñ du gàllaaj. Waaw, doyoon na sëkk ñu yem ci tooñ du gàllaaj. Mu yow noo mën a mel, loo mën a am, loo mën a takk, lu mu mën a doon, bu fekkee yaa ngi sax ci tooñ, yow lu nekk mën na laa dal, te lu nekk dana la dal, parce que tooñ du gàllaaj. Te waxu wolof boobu kat, wolof mi ngi ko jëlee ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi mooy wax ne na ngeen wattu tooñ, ndax tooñ na ngeen wattu tooñ, na ngeen wattu ñaanu ku ñu tooñ. Nee na ñaanu ku ñu tooñ Yàlla du ko delloo mukk. Dafa am ay ñaan yoo xam ne fala budda Yàlla daf koy nangu. Moo tax bokk na ca ñaan yooyu mooy ñaanu ku ñu tooñ. Moo tax boo tooñee nit ba nit ne la bàyyi naa leeg Yàlla, wala xolam tàng ci tooñ gi nga ko tooñ ba mu ñaan la Yàlla, war ngaa tiit, war ngaa ragal, war ngaa daw. Moo tax tooñ musiba bu rëy la. Moo tax Jële nañ ci xadis boo xam ne Abi Zaril Afaari moo ko nettali, mu jële ko ci yonent bi, yonent bi jële ko ci boroomam. Mu ne Yàlla moo wax ni: inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu. Mu ne yéen jaam yi, yéen sama jaam yi, na ngeen xam ne man kat araamal naa tooñ ci sama bopp, ba man Yàlla duma tooñ sama bopp. Araamal naa ko tam ci tabaarakallahu sama digganteeg yéen, mooy man Yàlla duma leen tooñ mukk. Waaw, duma tooñ sama bopp, waaye duma leen tooñ. Loolu daal araamal naa ko ci sama bopp. Mu teg ca nag: yaa ibaadi laa tazaalamu, ay yéen sama jaam yi, kon maa ngi leen di wattandiku yéen tam, di leen wax ne bu leen tooñante. Ndax tooñ, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Jaabir Ibnu Abdallah moo ko nettali, mu ne yonent bi nee na: ittaqu zulma, na ngeen ragal tooñ, na ngeen wattu tooñ, na ngeen moytu tooñ. Ñu ne ko lu tax yow mi Yàlla yónni? Mu ne parce que tooñ bu ëllëgee ay lëndëm lay doon yowmal xiyaam. Ci yowmal xiyaam bés bu rëy la, ndax taxawaay ba 50,000 at lay doon. Koo xam ne yow danga amee leer, leer ga moo lay niital, nga xool fa ngay teg say tànk di dox ba dugg biir aljanna. Waaye koo xam ne nag yow danga amee lëndëm, yow doo xam fooy teg sa tànk, dangay daanu di dox ba dugg biir safara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te loolu bokk na ci lii maye lëndëm yowmal xiyaam, mooy tooñ. Moo tax bu yowmal xiyaamee ñi nga xam ne dañoo amee leer, dañuy seen kanam ya dafay mel ne projecteur, kanam ya di leen leer ga di leen leeral, ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Ñi nga xam ne nag dañoo amee ay lëndëm, duñu xam fu ñuy teg seen tànk. Ñuy wax naan ñi amee leer gestu leen ñu, unzuruna naqtabis min nuurikum, ñu ne leen gestu leen ñu ndax ñu mën a niitu ci seen leer gi. Lan leen di tontu mooy borom leer ya dañ leen naan irji'u waraakum faltamisu nuuran, na ngeen dellu ca seen ginnaaw, na ngeen dellu ca àdduna, ndax foofa la ñuy sàkkoo leer, waaye fii kenn du fi sàkkoo leer. Mu mel ni kon bokk na ci musiba yi nga xam ni tabaarakallahu tooñ dina ko jëmbat ci nit, mooy bu ëllëgee yow sa tooñ googu daf lay jural lëndëm gu rëy a rëy. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tam wax ni na ngeen xam ne jullit daal, jullit mooy mbokkam. Waaw, du waru ko tooñ, bum ko tooñ. Waaw, al muslim aqul muslim, jullit daal jullitay mbokkam, te nit nag warul tooñ sa mbokk. Mu ne laa yazlimuhu, bu mu ko tooñ mukk. Moom yonent bi tam sallallahu alayhi wa sallam mas na wax bés ci xadis boo xam ni Abi Hurayrata radiyallahu anhu moo ko nettali. Mu ne atadruuna manil muflis? Qaalu al muflisu fiina man laa dirhama la wala mataa la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj bés ndax xam ngeen ku ñu koo xam ne dañ ko saisir, jël ay bagaasam yépp, jël këram, jël matériel am yépp, ndax xam ngeen loolu, ndax xam ngeen daal ku ñàkk? Ñu ne ko daal ki ñàkk ci ñun mooy koo xam ne amul xaalis, amul dërëm, amul kër, amul jumtuwaay, amul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen al muflisu day min ummati, ki perte ñu saisir ko ci sama xeet yowmal xiyaam, mooy ki nga xam ne dafa ñëw indaale julli yu bari, dafa ñëw indaale koor yu bari, dafa ñëw indaale azaka yu bari, Dafa ñëw indaale tuyaaba yu baree baree bare bari, ba bi ñu peesee tuyaabaam yi mu mën a dem aljanna. Waaye biñ koy wammat nag di ko yóbbu aljanna, mu dajeek ay nit. Waaw, dajeek ma Sàmba, ma Sàmba na ko: "Yow kat tooñoon nga ma." Ñu jël ci tuyaabaam yi jox ko. Ma Demba, yow kat ameloon nga ma àq, ñu jël ci tuyaaba ji jox ko. Kii kat na ko jëwoon nga ma, ñu jël ci tuyaaba ji jox ko. Kii kat yoreloon nga ma bor, ñu jël ci tuyaaba ji jox ko. Ba day mujj tuyaabaam yu bari yooyu dafay mujj jeex, ba nit ñi di ñëw: "Ah, diw, sama boroom, diw mii de tooñoon na ma." Ñu jël xool tuyaaba ji mu jeex, ñu commencé jël bakkaar yi ma Sàmba nag di ko jox waa ji. Waaw, di jël bakkaar yi di ko jox waa ji. Loolu yépp li ko ko jural mooy tooñ rek. Moo tax tooñ yaatu na lool. Jikko la joo xam ne jikko ju bon la, li ci nekk ci ay danger kenn xamul lu mu toll. Kon ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel, moytu tooñ, moytu tooñ suñu boroom, moytu tooñ suñu moroom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam, bu ngeen gisee taxawaay bi yàgg, seen diggante rek la. Ndax bu fekkee seen diggante ak seen boroom moom, lu mu mën na ko lijjanti ci ay seconde, waaye nag seen diggante yéen fokk ñu régler ko. Moo tax mu daan wax naan na ngeen defaroo fii balaa ngeen dem fële mu yowmal xiyaam. Mooy na ngeen wattu wante ba bu leen tooñante, na ngeen wattu wante ba moytu tabaarakallahu di tooñante. Ci gàttal, ndax tey waxtaan wi waxtaanu tooñ la. Kon nag ñun ñëpp ñu wattu jikko ju bon jooju nga xam ne mooy tooñ, ndax tooñ daan du gàllaaj, tooñ du gàllaaj, tooñ du gàllaaj. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon seen émission Njariñu Koor loolu la leen indiloon tey ci njariñu koor gi. Ñu ñëpp ñu wattu tooñ, ndax koor daf ñuy jàngal ñu bañ a tooñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, kenn ci yéen bu wooree, bu mu werante, bu mu jëw, bu mu xuloo, bu mu dàggasante, te bu mu tooñ kenn ci sax. Bu ñëwee di ko tooñ mbaa mu koy provoqué, na ko wax ne inni saimun, man dama woor. Kon nag seen émission bi di Njariñu Koor loolu la leen indiloon. Ñu ngi leen di jéggalu, di jéggalu Yàlla. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci dëng ñu ngi leen koy jéggalu, di ko jéggalu Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من أهله أبدا إلا وسيمه في.